Le 30, inchallah, rien que la victoire.
Le 30 novembre. Ada Fass, Dominique Dago.
Waa surtout waa Côte d'Ivoire tamit dañ leen di woo ci affaire yi bu baax a baax a baax.
Ah, di wax Sénégal yëpp na gars yi participer, incha Allah. Xam nga, seetaan doomu Sénégal dem si Eric Favre TV le 30 novembre. Ñu seetaan foofu fa la combat yi di amee, incha Allah.
Le 30 novembre, Abidjan devient la capitale du MMA africain. À l'hôtel Onomo, la Ligue Eric Favre Nation MMA organise le tout premier événement professionnel de MMA en Côte d'Ivoire. Un show spectaculaire, 12 combats, 24 guerriers, pour une soirée historique. Avec des invités d'exception, Reug Reug, champion du monde MMA poids lourd, et Iron Biby, l'homme le plus fort au monde. Balla Gaye 2, Eumeu Sène et Tapha Tine, les ténors de l'arène sénégalaise. Ne manquez pas ce rendez-vous explosif où chaque seconde compte. Achetez vos billets maintenant ou suivez l'événement en direct sur ericfavretv.com grâce au pay-per-view. Ligue Eric Favre Nation MMA, le rêve africain devient réalité. Soyez là où tout commence.
Albouri fera face à l'Ivoirien Casse la Machine. Serigne Ndiaye 2 affrontera le Camerounais Pierre Foff. Petit Lo sera opposé au Burkinabé Mano Israël. Adafas affrontera le capitaine de l'équipe MMA de la Côte d'Ivoire Dago Dominique. Et Tafsir Ba, le champion du monde de kickboxing, affrontera en co-main event Amao Sadik.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yu Lutte TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ba léegi pënd bi wuureegul diggante Modou Lo ak Siteu. Ñu ngi xaar recours bi kañ lay génn, CNG ban décision lay jël. En tout cas daal, ba léegi coow li bari na trop diggante Parcelle ak Diamaguène. Gora Sock ngi nii, moo doon contact ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, ànd ak moom musculation, defandoo ak moom li nga xamante ne moom mooy boxe, yéeg dune ak yeneen ak yeneen. Kon xam na Modou Lo naka la préparé combat bi, ndax ñu bari ñu ngi naan Modou Lo dafa diis ci combat bi. En tout cas góor yi moo ci mën a indi ay leeral, waaye bala ñu ci dugg, góor, dama la nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Parcelle gépp ak fépp supporteru doomu Parcelle nekk ak supporteru Gora Sock fu mu nekk ak sama mbokk mboor mboor yi. Di sant axlu bayti rasul yëpp, waa Cambérène. Di sant jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp quoi.
Comme ni ma ko waxee rek, balaa ñu ñëw ci combat bi, góor, dama bëgg ñu ñëw ci préparation bi. Ban différence la am par rapport ak seen diggante ak Boy Niang, comme moom ngeen bëreel, après ngeen ñëw ci Siteu, lan mooy différence bi?
Waa, différence bi amul différence. Ñaari combat yi ni ñu waajee bee wala nu ko raw la ñu waajee combat bi. Mais xam nga combat, comme ni ma wax tout le temps, ni mu déroulé, ñu bëri bokkuñ ay système ni ñuy bëree.
Non, mais différence mënu ñàkk, parce que gis nañ ni Modou dafa jël poids. Kon lan moo waral poids bi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy wax?
Non, man gisuma sax poids. Dama gis ne Modou Lo bu taxawoon ci basket 110 la wala 112, man su moo taxawee ci basket. Mais quand Modou Lo mi ngi def compétition trois fois ci at bi, xam nga booy musculation di contact di daw ci suuf bi, il faut nga jël masse. Loolu mënul ñàkk ci sportif. Xam naa loolu moo tax ñu naan poids, mais man gisuma sax poids bi ñu wax, man gisuma ci Modou. Ni Modou bëree, waxuma Modou de, mbër bu ko bëree 2 minutes nga bàyyi. Di dàq ji nit fu mu taxaw nga fekk ko fa, di concentré dóor, loolu dafa métti de tamit. Pendant 10 minutes ñu attala 10 minutes nga defaat loolu, xam nga loolu du caaxaan. Mais tey Modou bu diggante di géew bi taxaw rek lewtoo jëmale suba, ah, du sonn di.
Ah, am na ñu ne Modou dafa sonn ci combat bi, dafa teel a sonn, dafa préparé woon pour abréger combat bi, moo tax mu jël masse bi noonu. Loolu aussi yan leer nga ci?
Non, loolu amul. Modou Lo bu sonnee dafa war a sonn ci combat. Ni mu bëree, ku ko bëree sonn. Ni mu bëree, musuma gis mbër bu ko bëree te bàyyi woo la 10 minutes, bàyyi woo moom ma def ko 20 minutes. Koo xam ne da ngay xeex di bëree, xeex di bëree, te tout le temps booy bëree moom yaa koy topp di ko dàq ci ba mu dem ci saako yi, te moom saa bu demee ci saako yi lay door riposte. Siteu nag champion la, ñu ngi koy nuyu au passage comme yeneen mbër yëpp, mais nag bëre ñaar ñoo koy def te kenn moo koy def. Waaw.
Da nga jàpp ni daal moom bëriwul woon.
Non, man soo ma tegan tey mooy bëreeg Modou Lo, keroog amateur dañuy gis bëre bu rëy. Fu Modou Lo taxaw man maa ko fekk si, yor roi des arènes, man may compétir pour jël roi, du ma la fekk si. Lan laay def? Dama lay xaar ngay ñëw. Mbër boo ko bëggee gagné, mille chance muy nga attaqué ko, fekk ko fi muy bëree, nga bëree ak moom. Te tey mu door na ku yoo xam ne Siteu mën na bëri, mën na ko song, mën na laxasu si ndigul Modou li, mais yëpp xaaru ko fa.
Gis naa benn instant Modou Lo di ko ubbil flanc yi.
Waaw.
Ci jàppante bi, seen jàppante, parce que su ma jumul benn yoon lay jàppante am ci combat bi.
Waaw.
Mais gis naa mu koy ubbil flanc yi. Moment boobu yow noonu nga ko doon dundee, amoo ci woon benn stress?
Amoo ci benn stress. Du ma sañ day laxasu si ndigg wala mu ne coppet tànk Modou bi comme ni ne coppet tànk Sa Thiès, wala mu laxasu si ginnaaw ndigg ba jàpp ba dëgër.
Boobu la ñuy xam ne moo dafa mën bëri. Xam nga moo sax yëngal na ko di ko jéem a xàcc mboot.
Waaw.
Pour mu gën a jafandu, mais moom ñëmul jafandu ba léegi. Moo rocc ci loxo mu bëgg a daw, moo téye ci fas gi ci loxo mu bëgg a jéggi saako yi. Sit bi sax foofu la amee quoi. Mais Siteu mbër la, mais liy tax mbër daan guddiñ toll bëreewu ko. Bëre du affaire reculé, stratégie nag baax na quoi. Kii su ma gëddee war na arrière benn pas wala ñaar. Mais nag bëre boo koy def ñaar a koy def, te bëre affaire ngar mi la, affaire jàmbaar la. Man nag am na yoo xam boo ko waxee danaan la da ngaa far, man damaa far Modou Lo laa faral. Mais tey Modou Lo bëre woon bu dikkee man Modou Lo ni mu bëree dara baaxu ci. Bëre boo xam ne bu arbitre soufflé fi nga taxaw ngay taxaw, mais bala ngay fay xeex bi mu di xeex moom sax bala muy fay il faut mu jéggi saako yi ba arbitre soufflé muy door door Modou, mais du nangoo xeex moom ci digg géew bi.
Da nga jàpp ni ñemewul woon xeex ak moom ci biir géew?
Non, Sénégalais benn problème moo fi am. Lu Sénégalais yi bëgg loolu amul. Ñëpp mooy mënuñ laa bëgg, mais nag ñëpp mënuñ laa bañat. Mais par parloo dafa bëri, te par parloo koo gis mu koy def du wax ko tu dëgg.
Par parloo dafa am ci combat bi.
Non, dafa bëri.
Da nga kon jàpp ni Modou Lo dafa commencé déranger.
Modou Lo day déranger ñu bëri, mais li tax ñu gars yi ñoom seen roi des arènes rëcc leen, ak li tax gars yi tey seen carrière saa bu ñu jotee roi des arènes baissé, Modou Lo nekkul ci yooyu. Asama Lamine ba lamb commencé ba léegi ginnaaw Yékini mbër bu mos a yor roi des arènes sa deuxième combat, troisième combat boo dikkee kenn du la xam ne da ngay baissé. Na nga ko seetlu ci combat yëpp.
Da ngay nekk ci baisse de forme.
Da ngay nekk ci baisse forme.
Da ngay noos quoi.
Da ngay noos. Modou Lo na nekkul ci yooyu. Modou Lo lu mu am liggéey moo ko may. Lu mu am laa la wax, liggéey moo ko ak gëm yàlla. Kooku Lamine royukaay la. Modou Lo mi ngay gis nii, même boo dëkkee faneen bés boo déggante moom téléphone wala nga toog moom benn jour, dina changé jikko yu bëri.
Modèle la.
Modèle la. Dina changé ci yow diine, changé ci yow comportement, nooy wax ak doomu aadama yi, dinaa la ñëpp a yem rek. Adduna yàlla mooy jagle, lu waaye am suñu borom moo la ko may. Dugal la ci yoo xamante ne bii tey soo ci nekkee bu soobee yàlla suñu incha allah rabbi sa mbir lépp da nga koy teg ci yàlla suñu borom. Waaw. Moom nit la kooku waa.
Mais lan moo tax nga jàpp ne Modou Lo day déranger? Ci yenn moment nga ko sentir? Après ci combat bii nii wala avant muy bëre sentir nga ne mu ngi commencé déranger?
Waaw, ci combat bi la gën a daan tax am na mbër yoo xamante ne bi tey ñu ngi leen wutal beneen bunt bu ñu génn pour nekk roi des arènes, te ñoom mënuñ koo jël ci Modou Lo. Kon léegi il faut ñu bëgg Modou Lo daanu pour ñu jël ko ci mbër yooyu. Tey ñu bëri nekk ci làmb, bëri ngay gis fii buñ sañ Siteu day daan. Mais waaw, mais xamante ne ñu bëgg Siteu daan, xam nañ Siteu bu fa roi des fanaane ñoom suba ñu nangu ko.
Déet waay.
Waaw, mais kiñ ko kim fanaanal ak ku yiir la, boo dalee si kawam da ngay delluwaat. Dafa dëgër këcc. Moom bokkut ak yeneen gars yi xam ne day nekk ci benn affaire di ko laam-laame wala di dute. Modou Lo keroog dimanche jékkul de.
Jëkk waaw, loolu ñu ngi koy wax, am na ñu ne du jour am.
Non, du jour am de.
Loolu lan? Loolu mystique la wala lan la?
Du mystique.
Coono la wala lan?
Du coono.
Lan la?
Sportif boo gis si àdduna am na jour boo xam booy compétir loo ñëw, amul jour, amul mbër, amul basketteur, amul boxeur.
Kon du mystique.
Non.
Kon muur kenn jàpp ko ci gàlle.
Non, ban jàpp, ban jàpp? Eh, gars yi koy sóor. Modou am nay mbokk, am lépp. Parcelle yaa tout. Parcelle xoola lu mu lëj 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 dañ koy lijjanti, ñëpp a ngi fi.
Waaw.
Ñëpp àndandoo def benn bolok. Ku ne déggante sa morom, ku nekk li nga xam nga wax na bonte wuñ dara, ñun xamante ne lépp. Moo tax parcelle neexul sote mbër, ndax amul ñoo xam dañuy woo ay nit di leen nettali ay combat baa ngi fii ñuy waaj nii. Non, loolu amul parcelle. Te gars yi nag loolu lañ bëgg, comme gars yi xam ci làmb ji.
Waaw.
Seen i booy Waaw, fii dara du seen.
dara du seen.
Gars yi nag am gars yoo xam ci làmb ji seen i booy leen yor, di leen jox ay weccet, di leen may ay weccet. Lépp lu xew ci làmb ñu bëgg di leen ko nettali, di leen ko dee. Yooyu nag amul parcelle. Parcelle dañoo regg démb, tey doo koy ñëw. Mbëri bi nekk dañoo am comportement parcelle fii. Moo tax gars yi faale ñu gars yi nekk nii. Mbëru parcelle mu daw na nga ko seetlu, bu ñëwee stade day am comportement bu garaaw. Waxuma sax ñun ñoom Franc, ñoom Laay Pythagore, mais boo ko ñoom Mbacke Faye, ñoom Talfa, boo yooyu parce que dañuy am comportement, am seen fougue de jeunesse boo xam ñoom seen bopp dañoo gëm seen bopp. Boo de gox yi nga xam ne lu fanaan ci mag la mi lu ñu waxtaan bu guddi bu xëyee keneen xam ko. Yooyu amul fii de. Ñun suñu ginnaaw mag lañ topp. Modou Lo jiital ko ba pare, jiitaluñ ko yem ci de, jiital ko mu mat ñu njiit. Xam nga tey nit di nga ko jiital te du la mat njiit, mais ñun dañoo jiital Modou Lo mu mat ñu njiit.
Ndeysaan.
Ba pare mu yor comportement njiit. Xam nga jiite doo yor comportement njiit.
C'est vrai, c'est vrai.
Mooy tey boo demee ci Lamine waxtaan.
Maanaam mën na kilifa.
Waaw, mat la kilifa. Tey boo demee ci wax Franc lii waxtaan ak moom, suba nga waxtaan Modou, ñëpp la yemale. Ku ci juum sax daan da ngaa juum.
Ndeysaan.
Mais loolu moo am solo.
Mais Siteu keroog jaaxalu leen.
Non, Siteu jaaxaluñu.
Siteu kay moo jaaxle ci bëre bi. Mu munul song, munul dindi, moom daal dem na ba sax bay bëmax waa ji. Dem na bay bëmax Modou. Mais xam nga comme ni ma wax rek, moom ni muy bëree nii, ku ko bëree doo daanu. Siteu.
Ni mu bëree ak Modou Lo.
Non, ni mu bëree ñetti combat yi mujj yëpp, ku ko bëree doo daanu. Moo Papa Sow, boo Papa Sow songu si woon, du ko mos a song. Papa Sow dem ba mujj jaay ko, mais Papa Sow bu taxaw fi mu taxaw, bu dóoree mu dóor, mu taxaw seetaan ko, wala du ko song.
Ah, mais Siteu daan ko.
Non, daan na ko.
Waaw, teg ci Lac de Guiers.
Te moom damay gis chaque jour ñu daan ko, mu dem ci plateau mel na moo daan. Siteu moom daanul, dañ koy daan. Te li muy def Lamine, maag yow bu ñu ko defee du ma daanu laa man. Su ma doon bëree na man chaque dimanche damay bëree ba bàyyi ba du ma daanu. Soo mutee ma jéggi ma demee saako bi reporté, loolu kat moo lay daan.
Léegi nga ne buñ ko day bëri par dem ci plateau bi.
Waaw, saa bu bëree ba dem ci plateau bi.
Est-ce que Dem ñëwul woon pour xool site boobu nga xam ne moo war a coole?
Site bi Modou daanoo moom daanu na. Bu Modou épaule am tegoo moom boppam tegu nañ ko saako bi. Comme neex na génn site fu ko neex. Xam nga Sénégal comme li ma lay wax, gars yu bëri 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 duñ wax dëgg ngir alal, duñ wax dëgg ngir ku leen di may dara.
Loolu de baaxut.
Te loolu amul solo. Lamine, nit bu bëggee am comportement fu mu dem ñu naw ko. Wallaahi du ci yow ak ci reporter yëpp laa koy wax. Reporter yu bëri dañu woo ay mbër sax pour génn tourner interview, mais mbëri duñ ko def. Xam nga duñ ko def. Duñ duggul seen yoon nekk. Ku nekk daa am foo yem. Lamine, maa lay nuyu au passage yow. Man de mosuma dégg fu ma dalee toog ba rek wala ma ànd ak nit moo xam ma ci Lamine, Lamine dafa mos a def lii. Yow sa liggéey rek nga yem, concentré sa bopp, amul mbër mu mag, amul mbër mu ndaw.
Jaajëf.
Waaw.
Alhamdulilah. Léegi Modou fu mu jëm?
Modou Lo cëggul guyam la yor, ku ko neex lay tànn.
Mooy boos.
Waaw.
Mooy Waaw.
Dégg naa sax ñu naan ay. Ay ñuy wax fi naan Siteu ak Balla Gaye, ñooñu bëgguñ Siteu ak Balla Gaye, Modou ak Balla Gaye lañ bëgg.
Ah.
Non, dama lay wax dëgg.
Non, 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 loolu Alburax ko bëgg Siteu Balla.
Non, waxuma Alburax, waxuma kii, dama ne ñu naan.
Baye Ndiaye moo bëgg Siteu Balla Gaye.
Baye Ndiaye man sama waay la, Baye moom.
Sa waay la, xam naa lépp, xam naa sa waay.
Sama gaañ la, mais dama ne gars yi bëgguñ Siteu ak Balla Gaye, Siteu, Balla Gaye ak Modou Lo lañ bëgg.
Non, Baye Ndiaye sax moom promoteur la, Aziz agent la. Aziz agent la, fan sa Balla Gaye numéro 2 la.
Oui ma.
Moo ko Balla Gaye numéro 2 la moom.
Oui ma.
Bu ngeen ñeme mu jox leen mu jël ñaari avance.
Aziz du agent. Aziz promoteur, Aziz mi ngi ci lépp. Aziz xel bee ñor rek, gisoo mu xëyee vidéo am la jëkk a defar, moo jëkk a defar ci vidéo ci gars yi naan ay bii du yooyu. Moom ay coow lay créé, yoo xam nga Aziz moom yooyu la day coow ay créé, ay coowam lay créé. Mais lamb ji comme li ma wax rek, Modou Lo.
Kon ñoom Balla Gaye moo Modou moo leen gënal.
Non, moo gën a ñoom ñëpp di wax nii. Balla Gaye, Modou Lo, ñoom ñëpp di wax moo leen gënal.
Yéen est-ce que bëgg ngeen? Parce que
Non, man du man maay bëgg. Man Modou mooy bëgg ni bëgg naa maa ngi moom ànd liggéey. Man ànd ak moom liggéey laa ci am. Man du ma staff Modou Lo, du ma entraîné, du ma dara. Rakkam laa buy ànd ak moom.
Rakam nga, mais tamit conseiller am nga comme nu mu nekkee sa conseiller. Te Balla Gaye numéro 2 da leen a daan ñaari yoon, war ngeen a mën a dugal benn ah wala mu def 3-0.
Waaw, mais man Sénégal rek laa gis mbër moom da nga daan ki ñaari yoon. Ba pare chaque jour rek da koy topp naa ko nañ bëre. Ba nga ko jëkkee daan sax retour bi yaa ko topp nañ bëre ba bëre waat ak moom.
Kon Balla toujours ci ginnaaw Modou Lo lay nekk.
Ah non, gëj naa ne ci kanam de champion nag Balla Gaye numéro 2 moom bëgg na sax mbër yi may wax naan ay lii laa la moom Eumeu Sène ñoom laa yemale. Waaye grand champion dafa am lu ñu def ci bëre loo xam nit ñi danañ ci naw quoi. Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo ñoo xaw ak Eumeu Sène, mais bu ñu amee 80 % nga am 100 % yow soo nekkul tuuti ndaanaan dañ lay daan ñibbi.
Dëgg la.
Balla Gaye numéro 2 soo amee boo amee yow 100 %.
Mu am 80.
Mu am 80 Modou Lo wala mu am Modou Lo am 80 nga am 100 %, Modou Lo da lay daan ba ñibbi wala mu duma la ba daan la te doo ko xam. Yàlla moo bindoon dafa ñoo miin géew pare ñoo xam ne ñu bëree. Royukaay lañ, ñun ñi ngi di bëre dañuy roy ci ñoom ñaar. Mais nag Modou Lo daal maa ngi koy ñaanal lépp lu mu dugg yàlla na ko suñ borom yombalal, ndax nit ku baax la. Te jullite na, maandu na, du dugg lu yoonam nekkul. Deuxièmement, royukaay bu mag a ngi noonu ci Sénégal fii ci lutteurs yi laa la wax. Booy roy dëgg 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 ku baax, xool ci Modou Lo wala ko teey wala ko maandu. Deuxièmement nag maa ngi dégg commentaire bu ne ci àdduna.
Waaw.
Affaire sëriñ, affaire lii, affaire lépp. Sa làmb ji mbër bu ci concentré sa carrière ak sa entraînement, ànd ak say mbokk yi nga war a àndal, concentré say mbir, sa carrière mooy seey. Ci internet yi ngay sëriñ bu nekk naa la ay maa man li, maa man li.
Gars yi nee nañ lambatu leen de.
Wuy ma, wuy ma, ñu naan la ay maam.
Xanaa gars yi nee nañ lambatu leen de.
Waa déglu ma, wuy ma, ñaan la maa man li wala mënuma lee, walaay xamuñ dara. Gis nañ ñi man sëriñ si man nekkuñ sax ci internet bi, ñi seen dëkk yi toog génnuñ ci internet, waxuñ ci dara. Mu te bu làmba mi danaa la diw ak diw nangam moo si am, nangam moo si am.
Ah, mais génn ci internet taxaw te terewul a man nag.
Non, loolu wuy ma.
dëgg la, am foo gis Am na ñuy raas di.
Loolu waaw, teewut a man, mais loolu jaay sa marchandise la, te marchandise bu dee baax na, am na qualité, jëru nga koy jaay, nit ñoo koy jënd si, jëru nga koy publicité fu nekk. Sëriñ dafa yomb da Lamine, gudduñ toll ci Sénégal, sëriñ dafa yomb. Moo neex dem jënd sama xasu xay ak sama xasu kàdd ak sama xasu wen ak dëbb teg samay butéel. Teg ne sëriñ laa.
Dégg ni sëriñ nga.
Waaw.
Modou Lo Sa Thiès, Sa Thiès nee na na ko may sens.
Waaw, am na ci droit, am na droit, nañ ma Modou Lo may sens.
Waaw.
Mais man su ma doon Modou Lo, du ma bëre ak Sa Thiès man.
Lu tax?
Problème mooy bëre ak moom.
Ah, doy maye sens rek.
Su namee bëre ak Sa Thiès kay, mu bëre ak Tapha Tine, mu bëre ak Balla Gaye, wala mu bëre ak Eumeu Sène sax. Sa Thiès mbër la kay, bëgg dem lañ ko wax fii yàq Franc bi, Franc avant Franc di jël Ama Baldé, lu mu ci tontu du ko jël. Mais moo du ko jël. Moo di sax ne ma xamal la ñaar nag, ñu bëre ngi wax nañ ma may sens, may sens, mais sens yi may nii sax dafa doy, dafa war a noppalee ko tuuti ba dal, xool mbër bu prouvé normal mu jël la. Mais ñi may sens dafa doy, may ñetti nit sens ci benn couronne, ñoom kenn musu ko cee def. Roi des arènes bu fi mos a jaar laax ba roi bi fanaanee sa kër ba nga yeewoo siis dañ ne ko donget yóbbu ko sa kër.
Waaye déet waay, roi bu fi mës a jaar.
Bu siège bi fanaanee sa kër, bu ñu yeewoo dañ naan donget roi bi yóbbuwaat ko faneen.
Di leen fàttali ñu ngi fii ci Xelcom automobile, am na benn waay bu fi nekk di mer ci li góor a soog li mu wax nii.
Non.
Waaw.
Roi des arènes roi des arènes bu fi mos a jaar bi mu fanaanee sa kër, wuy ma.
Nga ne Waaw.
Bi mu fanaanee sa kër, bi mu xëyee gars yi dañ ne ko donget.
Nga ni Modou waru bëre ak Sa Thiès.
Warul bëre ak moom.
Sa ah mais ah.
Warul bëre ak moom. Franc bëgg ne bi mu bëggee bëre ak Sa Thiès fii daan Bombardier, Sa ni bëriwul ak moom ba pare day boor ak Bombardier. Mais Sa nañ ko bàyyi mu bëre ak Bombardier. Tey man saa su ma kon kañ bëre naa ma du bëre ak man. Te moom bu dee damaa raw lu ma rawee Modou Lo, Modou Lo rawee na ko lu ko ëpp. Xam nga Modou Lo rawee ko lu ko ëpp lool. Ñi ko daan ñëpp ci at yaay ñoom Boy Niang, ñoom Eumeu Sène, Modou Lo dinañ taxañ dem.
Ah, loolu du ci dara nag.
Du ci dara, du ci dara sax. Mais mbër làmb ji nga gis nii, affaire yi ci bëri politique bi, damay gis sax ay ñu bëgg combat bi te photo Sa Thiès ak photo Modou Lo, bàyyi photo Modou Lo ak Balla Gaye, lépp ñu ngi ci lobby bi. Mais yooyu yëpp gars yi xam nañ ci gars yi fuñ jëm, jëmuñ foofu yëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi bëgg a jëm ci Balla Gaye, Modou Lo.
Yaa wax lii.
Waaw.
Kooku mooy Gora Sock. Mais yow aussi war nga mën a tooyalaat xaftaan bi. Gora moom xam naa ne combat un mois sax instant mën nga ko bëre wala combat 15 jours ah.
Waaw, mën naa ko bëre, mais maa ngi xaar rek, am na lu may yaakaar incha Allah.
Sa combat ak Zambala, dégg naa gars yi sori nañ ci lool.
Waaw, maa ngi koy yaakaar rek, maa ngi yaakaar Yàlla suñu borom mottali lépp rek.
Ah.
Incha Allah, te Yàlla may ma ci ndam.
Ah, dafa la taxaw, dafa taxaw wala taxawul?
Non, taxawagul nag. Taxaw moom mooy ñu jox la xaalis nga téye quoi.
Mais juboo am na.
Non, man wax la li ma la wax la, jóguma ci. Amul Doudou Sané, amul Zambala, amul Serigne Ndiaye. Ñooñu ñëpp ko ma jox ma neex ñu boole ñetti avance yëpp jox ma. Ma bëre ak ñoom ci benn at bi nag. Mun amu problème mu bëre ak diw, kii dafa ponkal wala kii dafa mën a noonu. Man fi ñu jaar yëpp jaar naa fa. Man li ma wax jóguma ci ba léegi. Bu ñu jël avance Serigne Ndiaye, Sambala, Doudou Sané, ñu ñëw ma bëre ak ñoom.
Ak Gris 2.
Ak Gris 2. Ñoom bu ñeexee ñoom ñeenti ponk lépp ñu boole ma ak ñoom ma bëre. Man amu problème boobu.
Chaque mois ñu jox la kenn.
Waaw. Ñu xool ba xam li ci waa ji wax mën na ko mënu ko.
Lii de mooy pare nag.
Waaw, xam nga gars yi moom.
Janvier Serigne Ndiaye.
Waaw.
Février.
Doudou.
Doudou. Ñu topp mars dem avril.
Dugal ci Sambala diggante bi, troisième nga jox ma Gris 2.
Cinquième.
Gris 2.
Cinquième ah.
Cinquième ñu doole Sa Thiès.
Eh wala ah am na loo xew de.
Cinquième ñu doole Sa Thiès.
Waaw.
Waaw.
Mais liiru day def MMA ñëw fii Xelcom automobile di seet si Modou Baye Fall. MMA lay def nag samedi. War a xeexi. Loo wax ci combat bi?
Waaw, di ko ñaanal ndam rek.
Yaa ngi tudd Balla Gaye muy mer rek nag.
Liiru sama grand la.
Waaw, di fëf tani ko.
Sama grand, tey gis naa mu xëy def interview toog ak Sa Thiès di ko di suuxat garab gi, di ci sotti ndox, mais garab gi mënul am ay car.
Kaay fii, kaay fii.
Gis naa ko mu xëy di suuxat Sa Thiès, mais garab
gi moo la.
Yow sama rakk nga.
Waaw.
Sama xarit.
Mi ngi lay baab de.
Champion non, baabu ma ko.
Waaw.
Gis nga. Sa Thiès Modou Lo. Loolu. Sa ñun dañuy ñaan. Modou champion la, ndaanaan la. Tey su doon palmarès.
Waaw.
Modou Lo du bëreeg Siteu.
Waaw.
Xam nga lan moo tax Modou Lo bëri Siteu? Da koo may sens. Comprendre nga, moo tax ni mu ko mayee sens nag war na mën a maye Sa Thiès sens, ndax Sa Thiès tamit rakkam la. Ndax tey dafa yéene Siteu, moo tax mu jël Siteu. Te Sa Thiès booy bu yaru la.
Waaw, pare nga.
Waaw, yow ku baax nga, ku yaru nga, champion nga.
Mais nag Sa Thiès dafa war a may sens.
Waaw.
Mais Balla Gaye moom li tax du may sens ba benn yoon la may sens, dinatul may sens.
Non, Ku la wax Balla Gaye du maye sens?
Non, Kan la may sens?
Non, Balla Gaye day maye sens. May na fi Boy Niang sens.
Waaw, boobu Waaw, ba mayee Boy Niang sens, Boy Niang daan ko ba ñemeetul may sens.
mi ngi waaj a mayaat. Non, dina maye sens, waaye dama lay xamal benn affaire. Ñun Modou Waaw, ba tey amul problème.
Balla Gaye li tax mënu maa may sens man?
Loolu du dara yow.
Sa Thiès de moom, Sa Thiès bëggee moom la may ko sens, Balla Gaye may sens.
Amul benn problème. Léegi xam nga lu ma bëgg man? May leen Sa Thiès sens ba pare.
Non, moom Balla Gaye may sens, Modou Lo may ko sens. Man moom leer na ma leer yàlla, Balla Gaye may sens, Modou Lo may ko sens.
Waaw, d'accord, waaw, léegi.
Waaw, loxoy Kajoor rek
Waaw, déglu ma, dama lay wax, man dama wax, dama dégg sànq nga daal di wax. Naan ay Sa Thiès ba mu non, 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 affaire bi du foofu léegi, làmb du foofu. Gis nga Modou, xol bu rafet la yor, ku baax la. Tey jii tey su ko neexoon ne du bëri Siteu. Su ko neexoon du bëri Siteu, waaye def ko. Dafa dem jël Siteu pour lan? May ko sens ba pare, may ko xaalis teg ci, comprendre nga? Waaw, léegi nag benn affaire moo am. Léegi ni mu ko mayee Siteu noonu sens, Sa Thiès moo fi des, moo fi sës rëkk rëkk rëkk. Dama bëgg may ko sens. Yow su bu yow tamit gars yi den la may sens, ndax yow champion nga, yéen ñëpp den la may sens.
Mais xam nga liir yow. Alioune Seye 2 na bëre ak man. Yow yaay déglu, Alioune Seye 2 na bëre ak man.
Non, non, fi mu ne xam nga.
Alioune Seye am naa ñaari bëre ma taxaw pour bëre ak man.
Kan ci?
Pour Alioune Seye numéro 2. Na bëre ak man.
Waaw, xam nga damaa déggoon yow sa combat ak Gris 2.
Waaw, mais combat bi xam nga gars yi Sa Thiès laa gën a bëgg.
Non, non, fi ne Sa Thiès daal bàyyi ko ak Modou rek.
Alioune Seye 2.
Yow ku baax nga.
Su ko waaye bu ngeen dee ñaan sens, da ngeen di maye sens.
Waaw, dañuy ñun ku la maye woon sens, ñun ñoo ngi maye sens.
Kan ngeen may sens?
Kan?
Kan ngeen may sens?
La de ngi may sens.
Waaw, vraiment.
Kese.
La de Guiers may sens.
Balla Gaye may na sens tamit. Balla Gaye tam may na sens.
Boobu benn yoon la dibb ci ndab li, ndab li saf xorom delluwaat ci loxo bi.
Non, non, may la. Du am na kenn kuy wax. Ay mbokkam di wax.
Waaw.
Ay papam di wax.
Waaw.
Bisimilah, ubbil nañ ko porte yi.
Kan la?
Waaw.
Nga ne bu ñu la dugalee ci kaas bi nooy def?
Ah, yow xoolal. Loolu du question.
Nooy def?
Dama la xamal benn affaire.
Boo gisul loo xam
Man Siteu daf maa yee ci combat bi passé. Bis mu dugalee ci kaaf bi gisuma lu ma xam, damay def ni Siteu rek. Dem ca, waaw waaw, def ni Siteu rek.
Luy loolu?
Ah, xamoo ko. Lan laay def combat bi passé, nan la demee?
Nu mu demee?
Waaw, comme noonu rek ni muy def rek. Mayel ni muy def rek laay def. Fii kenn du fi rey kenn, affaire bi système la. Soo ma nee trip dàq ma, ma dem ca saako.
Anti système.
Waaye anti système dara. Kaaf ak ñàkk a kaafa ci yem. Siteu
Mais liiru li mu wax xel la, kaaf lamb ji ba mu def ci kaaf.
Kenn du ma rey.
Lamb ji il faut ñu def ko kaaf.
Kenn du ma rey.
Ah, góor soog li nga wax am na solo de. Nga ne lamb ji.
Dañ ko war a def kaas. Ndax mbër yi ñu bëree fa yomb. Fay 90 millions. Joxoo benn amateur lu mu bëgg, man fii laa ko gis Sénégal, te Sénégal yi naan ay jàmbaar a jàmbaar la. Mais boo fixé say tànk comme ni Ama Baldé fixé tànk, wala comme ni Eumeu Sène, wala ni Ama Baldé wala Boy Niang, ku ko fixé daanu, man ak sama morom a ci am.
Parce que xeex bi ñu doon xeex saako yi bu doon dëkk ci dëkk bi yaakaar naa day jeex de.
Bu doon ci digg bi day jeex. Man yàgg naa wax Modou Lo sama mag la, ni ko boo doxee ñetti pas mu arrière, doxaate ba diggéem nga xaar ko. Soo ko boo xaar ci saako yi la jëm. Wallaahi yàgg naa xam ne wàcc saako yi lay bëre ak Modou. Man ko boo ko gëddee mu arrière, doxaatal nax ko ba mu nekk digg géew bi, xeex bu décalé digg bala muy génn toog. Yoo xam ne xeex bu di commencé woon ci digg géew bi, kon Modou Lo ñu tam ko. Bu doon ci digg géew la ñuy départ ñoom ñaar, mais riposté ci kaw saako, loolu dafa yomb, loolu dafa yomb. Mais li liiru wax mooy dëgg. Dañ lamb ñu ko def ak mais lamb ñu ko defar kaaf.
Liiru. Liiru day.
Liiru lamb ñu ko defar kaaf, di nga gis mbër mu sonn. Lamb ñu ko defar kaaf, di nga gis mbër mu sonn.
Mais kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Lamine, ñoo ko bokk.
Jaajëf.
Xam nga ñëpp ñoo bokk làmb ji. Bokk ay xel, bokk ay xalaat, bokk ay yéenante. Ku nekk loo dimbale say waajur rek nga ci wut quoi. Du lan leneen. Mais nag comme li ma wax rek, grand liiru maa ngi koy ñaanal ndam. Mais nag bu dee système bi ma gis, bi ma dégg moom lay bëree, bi Siteu bëree lay bëree. Bu soobee bu ñëw mën naa indi sax drapeau. Wala mu nekk ci plateau bi nii.
Mais recours bi nag, recours bi tiitoo ci ne.
Ah?
Recours bi Père Max dugal nii.
Xam nga ñoom ñëpp, Père Max sama père la. Entraîneur la, xaw ma kii la, manager la, lépp la. Mais xam nga gars yi ñu bëri dañu complexe nit ki rek. Mais xam nga bu ñu ko waxoon dëgg de, man ku ma defoon la du ma sax, du ma bëggee mën a boy lu may dafay recours, kii daan na ma. Yow saa bu la wutee nga jéggi saako yi, nga da ngay recours boo ko bëggee da ngay bëri ci digg géew. Waa ji bu daan ci géew bi rek ñu mën a def recours. Mais recours boo xam ne épaule waa ji mu tegoo sa bopp ci kaw saako bi. Loolu du recours dara, Lamine.
Jërëjëf.
Gars yi nañ bàyyi seen yooyu rek, mooy loolu.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf.